Di ko jëfandikoo, ndax yenn saa yi ñu jox la ay chaînes yu baree baree bari, ne la tur Yàlla la, te xamoo naka lañ koy liggéeyee. Bari na koo xam ne dina ko liggéey, mu jëriñal, mu indil ko loraange. Mais njëriñal turu Yàlla ak ndax mën nga indil téléspectateurs yi xeetu tur yoo xam ni mettiwul, jafewul, bu nu ko jëfandikoo mu jural ñu njëriñ.
Waaw, yooyu moom xam nga du jeex. Am na ci jaameex, am na ci latif, am na ci ismu saati, yu bëree bëri tur yoo xam ne li muy jariñ mooy yéwénalal mbirum nit ki.
Yéwénalal?
Yéwénalal nit ki mbiram. Benn muy dafa bëgg wërsëg.
Waaw.
Wala dafa bëgg ak yokkute ci ñi muy jëflanteel, wala dafa bëgg yokkute ci bayra, wala xeet gu mu mën a doon. Bëri na tur yoo xam ne loolu moo ko tax a jóg. Xam naa pour mu simple, pour ñu gagner temps, dama la koy déchiffrer ci tableau bi.
Waaw.
Nga comprendre ko moo gën a yomb, ah.
Bismillah.
Cheikhul Khadim. Kon ñu njëkkee ci bayit yi, ah.
Ci bayit yi, waaw, njëriñal xasida yi.
Waaw.
Concentré wu leen bu baax, yéen ñiy seetaan. Bu baax a baax a baax a baax. Lii concentration la laaj parce que lu ne ngi ci.
Bismillah.
Bii yaa ngi ci xasida yi.
Fii dafa wax ne: kitaabun xasiisun laa yara xiila xaabidun. Ma kii fii. Wa yadloo ilaa waxtawa fatuwal xurba. Mu ne dafa wax fii, mu ne gis nga xasida gi, bayit wi mi ngi jàpp 2700 la jàpp bayit wi. Boo ko xadatee daf lay jox karimu.
Karimu. Karimu lu mu lay jox?
Da ngay jël sa machine. Nga def karimu 20 plus 200.
Ra 200. Yaa 10.
10.
Mim 40. Waaw. Mim 40, waaw.
40. 20, 200.
10.
10.
40.
40. Mooy
270.
270. Nga diviser ko par 2700. 2700 divisé par 270. Dafay nekk 10 karimu, 10 karimu lay nekk. Bayit wi dafay joxe yokkute, dafa lay ubbi ci wàllu wërsëg, daf lay defal xéewal ci nit képp koo xam ne saxal nga bayit wi di ko def 270.
Maanaam bayit bii nga jàng ko 270.
Waaw. Loolu bayit la woo xam ne li ko tax a jóg mooy képp koo xam ne dafa bëgg ndam ak yokkute ak tedd nga, su ci saxee loolu la ko suñ borom di defal. Kitaabun karimun min karimin mukarrimin li habdin karimin nooru wa sarxa wal xarba, moom it bayit la woo xam ne ci wàllu ubbeeku la jëm. Da ngay def kitaabun Karimun min karimin mukarrimin li habdin karimin nuura sharq wal xarba.
karimun.
Mi ngi jàpp 4456.
Moom bayit bi, ah?
Waaw, 4456 la jàpp moom bayit bi. Boo ko divisé par 4, daf lay jox jaamihu muxni.
Jaamiu muxni.
Muxni.
Dafay joxe mbooloo, dafay joxe itam wërsëg.
Xaalis ah, xaalis ah.
Xaalis, waaw.
Waaw kay, jërëjëf.
Mu leer ah. Kon mooy jaamixu.
Loolu baax na.
Boobu alaaj Pap, boobu baax na de.
Waaw, boobu baax na, waaw.
Mughni.
Loolu final la.
Waaw.
Bayit itam, bayit wu am doole la ci wàllu wërsëg ak daraja.
Ma bayit bi ngay topp di ko wax ñaata yoon?
4456.
Allahu.
4456. Wow, leer na.
Barakallah.
4450.
Am na itam beneen bayit. Mooy kitaabun big bi nag daa mel ne daa desee. Kitaabun majidun.
Kitaabun
majidun.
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 Min majidin.
Kitaabun majidun min majidin.
Mumajjidin.
Mumajjidin.
Ñaari miim lay doon, mumajjidin. Li habdin.
Waaw, li abdin rek moo ci war a topp.
Majidin.
Te
Xam nga sëñ bi ni muy waye moo yéeme.
Dafa doy waar.
Li habdin majidin.
Waaw, li abdin majidin sallallahu alayhi wa sallam.
xat Xala xujma wal xarba.
Est-ce que
Mi ngi jàpp 1536.
1536.
1536.
Te lépp ay pair la.
Da nga koy diviser ci nuur.
Ay chiffre pair, xaw ma nombre pair.
Waaw.
Mi da nga koy diviser ci nuur.
Nga xam ni bayit bi ngay Ngay liggéey.
Ngay liggéey. 256.
Nga koy liggéey.
Waaw.
256.
Waaw, 256. Moom it dafay maye li ñuy wax xaybatul ilahiya.
Loo wax ñu dégg.
Xam nga xaybatul ilahiya mooy nit ñi dañ lay sopp.
Tey waaw, taaru yàlla.
dañ lay bëgg, da ngay am ab taar ci seeni bët.
Mais duñ la ñeme.
Te itam duñ la ñeme.
Mooy xëyba.
Moom bayit wi boo bindee sirru fatiha, sirru suratul fatiha, même xadat bii la lay jox 1536. Te bul fàtte ne fatiha ci la lépp nekk. Lépp luy njariñ tey ak ëllëg, suñu borom ci fatiha la ko dëxëñ, ndax mooy ummul kitaab. Kon bayit la woon moom it woo xam ne wu ama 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 am doole la. Am itam yeneen bayit buy wax ne kitaabun xasiisin min xasiisin mu xasiisin li xabdin xasiisin nuuru man ahtawal xarba. Bayit la woo bi xam ne wu am doole la, moom ci ismu saati lay jàpp. Boo ko xoolee daf lay jox 2000, daf lay jox 1000, moom it 1500, 1518. Damay bañ ñu jël temps bu bëri. Daf lay jox 1518. 1518 boo ko divisé 23 daf lay jox 66. Nga xam ne kon 66 ismu saati la. Ismu saati nag mooy tur wi nga xam ne moom bokk na ci tur yi ëpp doole, ba dama xam ne moom moo ëpp doole, ndax moom dafa joxoñ jëmmi suñ borom ci tabaaraka wa taala. Yeneen tur yëpp ay sifa lañ, waaye moom ismu saati la, jëmmi yàlla ji lay joxoñ. Xam nga yonente bi wax na ko, nee na yàlla mooy jamono. Allahu Huwa dahru.
huwa dahru. Wa dahru huwa Allah.
Luy firnde ci loolu mooy boo jëlee tey 30. 30 mooy fan yi ci weer wi. Nga plus ci 12 mu jox la ñaata?
42.
42. 30 plus 12 muy 42, nga plus ci 24 mooy heure yi, mu jox la 66.
66 mooy turu yàlla.
Te 66 mooy Allah. Kon loolu firndeel na ne jamono Mooy jamono.
Kon kay yàlla mooy jamono.
Est-ce que
Loolu kon lu leer la ci.
Mais njëriñal tur yàlla ginnaaw bi nga ñëwee ci xasida yi.
Waaw, kon ñu continuer ci.
Loo xam ne nag, mais nag sëñ bi nga joxaale ñu lim boo xam ne tamit taali téléspectateurs yi dinañ ko mën a dimbali ko.
Kon ñu ñëw rek ci ismu jaamix. Jaamixu mi ngi jàpp 114, mooy ismu jaamix. Soo ko divisé par 6, daf lay jox 19. 19 mooy Waaxidu. 4 boo ko divisé daf lay, boo ko divisé par 6 daf lay jox 19, te mooy waaxidu. Waaxidu mooy kenn suñ borom.
Kenn.
Kon jaamixu boo ko jaaree ci waaxid di ko liggéey xadatu jaami, suñ borom daf lay def mboolem nit ñoo nekk da nga ciy am ak yëkkatiku, da nga ciy am ak fés, maanaam da ngay mel ne kenn ci seen biir. Loolu jariñ la ci ismu jaami. Ba tey ismu jaamixu mii, ba tey jaamixu moom moo jàpp 114 ba tey, waaye soo ko darboo ñetti yoon daf lay jox bismi. Moom jaamixu. Ba tey boo ko darboo bismi mi, boo ko darboo ñaari yoon ci jaami, daf lay jox alquranul karim. Kon dafay wane ne li firnde ne 14 saari 114 saari alquran yi, dafay gisaat ne boo ñëwaatee ci jaamixu nga darbu ko 6, darbuwaat ko ñaari yoon, mooy comme ñaari 6 mooy 12. Kon boo ko darboo 12 fois daf lay jox alquranul karim. Kon loolu dafay firndeel ne li tax 14 saar yi nekk alquranul karim ab secret la ci biir jaamixu, te alquran moom lépp ci moom la nekk, mooy daj dëpp gi. Kon dafay firndeel ne jaamixu képp ku ko sax ci bépp xaajo bu mu mën a doon, suñ boroom mën na la koo saafaraal.
Darbu mooy multiplier.
Mooy multiplication.
Waa, darbu mooy multiplier, waa.
Mooy multiplication.
Mooy multiplier, waa. Ba tey ismu jaamixu te mooy 114 bi, boo ko multiplier par 9 daf lay jox bismillahi rahmaani rahim. Mbooleem ñi xam sekkare ñëpp xam nañ njariñ yi nekk ci basmala. Ci yoon wi ñuy wax nag wakkasun mooy 1026.
1026.
Waaw, boo defee 114 fois 9, 1026 la lay jox. Kon képp koo xam ne kum neex nga jaar ko ci basmala di ko liggéey xadatu jaame, su bàyyi itam lépp loo bëgg ci wàllu mbooloo, suñu borom daf la koy jàppandal ak ci bayre. Ba tey jaamihu ci xadat bii ma la wax muy 114 bi nga multiplier ko par 9 daf lay jox itam allahu xanniyu.
Allahu ganiyu.
Waaw, allahu xanniyu itam oustaz xam nga ne ci la am koom yam. Kon képp koo xam ne bëgg nga wërsëg, booy liggéey allahu xanniyu adadu jaamia te mooy 114, suñu borom daf koy jàppandal.
Allahu ganiyu 111, 114.
114, waaw. Jaamixu moom tur la woo xam ne bu bari njariñ la, dafay génn ci basmala.
Dafay génn ci 114 saar yi tamit.
Dafay génn ci 114 saar yi, dafay génn itam ci sirru fatiha, waaye même temps itam dafay génn ci ismu saati, te ismu saati mooy ismu lay lansam. Loolu njariñ yu bari la ci sirru ismu jaamix. Ba tey boo jëlee baatu jaamixu nga darbu ko par 3, daf lay joxaat 1005, daf lay joxaat 2052. 2052 itam mooy ñaari basmala. Ba tey mooy nekkaat 1026 fois 2. Boo defee 2052, loolu la lay jox. Lii nag mag ñi daan nañ ko liggéey ci li ñuy wax tasxiirul xulub. Maanaam tasxiirul xulub, koo xam ne dafa bëgg a not ay xoli nit, su koy liggéey xadatu mi 2052, suñu borom daf koy defal tasxiirul xulub, te mooy xadatu jaamixu nga di ko liggéey 2005, te mooy jàpp ñaari basmala, mooy 2052. Moom it xadat la boo xam ne oustaz xadat bu am doole la. Waaw, ba tey.
Mais Serigne, bu fekkee Latif, parce que bi ngay lim sànq tudd nga Latif. Mais gisuma tam nga wax importance su Latif.
Waa, Latif lu ama.